Ci Tilène la bokkoon.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mais kenn dëkku fi woon, ay tool la woon, parce que ñëpp xam ngeen li ngeen jàng ne 1914 la ñu ubbi Tilène. Donc dafa am ñaari mbir yoo xam ne foog ñu xamal leen ko. Sëkk mooy armeel. Ci ginnaaw dëkk lañ koy tabax. Xanaa loolu li war a woon ne fii kenn dëkku fi woon. Fa la leen Ndakaaru yemoon. Tubaab yi prison daawuñu ko tëj def ci ville. Moo di woon Rebeuss, kenn dëkku fi woon. Ñuy créé prison libre, foofu yëpp toolu lébu yu la woon. Ñoom Abdou Paye.
Waaw.
Seen maam Pala Paye fa la amoon tool ak ñeneen ak ñeneen. Donc ci condition yooyu, en 1912 bi ñu koy ubbi, bu leen ñëwee kër ga dinaa leen jox.
Incha Allah.
Les 12 titres fonciers bu nekk ak numéro ak ñi ko moomoon, ngeen téye ko boole ko seen këyit.
Te ñun trois rek la ñu yor. Nekk ne 12.
Ma ngi naan 12 dama ko yor yëpp.
Jërëjëf.
Dama ko yor, dama ko yor.
Si démonial laay liggéey, moo tax li ngay wax dafa am solo.
Voilà, am naa ko. Beneen bi ñu des mooy foog ngeen xam lu tax armeel yi mel nii, parce que ci administration coloniale, ku nekk fa nga dee fa ñu lay suul.
Ah bon?
Daawuñu autorisé kenn jógee dee Dakar ñu koy suul Thiès à cause des conditions d'hygiène. Moo tax Serigne Touba, benn doom la moom lañ denc fii. Benn doomu Serigne Touba nekk fi. Waaye parce que il faut nga xam ne il faut ngeen xamante ñi.
Jërëjëf.
Voilà, donc Serigne Touba benn doom la am, fii lañ ko denc. Parce que bi muy génn àddina fi, tubaab bi daawuñu autorisé kenn, daawuñu autorisé ngay jëlee nit fi di ko yóbbu feneen. Lu tax? Parce que yooyu jamono condition hygiène yi permettre woon ñuy jël nit fii di ko yóbbu feneen. Donc muy benn chose. Ñaareel ba, da ngeen di fàttaliku ne yooyu jamono Dakar mooy capitale AOF. Moo tax sànq maa ngi lay wax ne la Aliou Sow bi ma woon CSE bañ daan def, dafa waxoon ne ñëw dina ko clôturer moom, parce que moom ci boppam papam fii lañ ko suul. Fii la ñu suul papam. Beneen bi ci des mu am loo xam ne même boo leen dëkkee Dakar, man bokkuma ci ñuy wax xar baax yu Ndakaaru ci rajo yi ak télévision yi. Mais du ñàkk bu ñu wéetee ci kër ga, am ñenn ñoo xam ne wóolu naa leen, xam ne Ndakaaru yu itteel na leen. Dinaa leen wax ay béréb fii ci Ndakaaru yoo xam ne mag ñi am na lu ñu fi bàyyi, am na lu ñu fi def.
Yaay sunu kilifa.
Beneen bi ci des, fii am na lim ci ay nit Yàlla yu wér yu ñu fi denc. Mu am lim boo xam ne xam nañu ko, wax nañu ko. Moo tax bi nga xamee ne ñu ngi defar kii bi, flyover bi, corniche bi, soo fàttali ko, Papa Diop moo doon maire Dakar. Les jeunes de la collectivité bu opposé ne kenn du yokk fii.
Waay waay waay.
Mu dem ci rajo bi ne foog ñu toj ko parce que foofu yax yi fa nekk fënax nañu. C'est exactement ce qu'il a dit. Man Paris la ma fekkoon, j'étais à l'UNESCO benn mission. Bi ma dellu see, maa jël rajo bi tontu li ma leen wax, expliqué yëpp ci ay titres fonciers.
Si nga doguma la, si nga ñu yabalee.
Dafa ndànk rek, ma yokk ci ne ko li ma lay wax nag, nit mën na fay bañ a dëkk, wante am fi mbokk yoo xam ne dañ ko nette li fi xew loo xam ne yàggul. Méridien Président bi tudd hôtel Fahd léegi, Senghor fii la ko bëggoon tabax. Man oui, damay parce que il faut ma wax ak yéen.
Pour ñu xam.
Ndakaar am fu mu jaar.
Lu leer nga wax.
Fii lay Senghor bëggoon tabax Méridien Président. Ñooñu toog, mag ñi ñëw guddi yi ba dem seeti mag ñi ci sanc ba. Ne attention de sanc armeel yi, bu ko Senghor laale dëkk bi fay tàkk.
Leer, lu leer nga wax.
Loolu moo tax ñu bàyyi fii, parce que Senghor da ko bëggoon tëj, def fi mairie yi, ñu dindi ko. Ñi dëkk fii ci leen tey ñëw fii bu alxemesee bu jot ci ngoon, bu ñu ñëwee fii dañ xam ne naar yi fi yëpp ñu ñuul ñi.
Waaw.
Xaw ma ndax xam nga boo leen ñëwee fii jeudi.
Non, ñu ngi fi sax.
Ñu ngi fi.
Mais jeudi laa la principalement, waxuma la ñu fi toog, dama ne bu alxemesee nga ñëw toog.
Jeudi la lay wax.
Bu jeudi nga ñëw toog fii ci guddi, di nga xam ndax armeel yi am na fi am wala fi amul.
Dëgg la de, ñun ñoo dëkk fii, xam lu muy wax lépp, ñun ñoo ngi ko waay.
Voilà, kon ma li ma
fi lañ yoroo.
Ci des beneen bi ci des.
Lu wér la wax.
Blaise Diagne bi ñu denc fii, dem nañu ba ci biir mag ñi yaakaar ne dañu juum.
Lu leer léegi rek mbay bam si lañ doon wax.
Mais man du ma egg ci biir.
Waaw, mooy détail yi doo si dugg.
Ak te dem nañ ba ci biir sax ba am yu bari yu feeñ. Ñu ne clôture bi nuñ ko reculer ëmbaale Blaise Diagne delloo ko ci biir. Waaye waxu mag la.
Jërëjëf.
Kon armeel yi bu fekkee ne yéen da ngeen taxaw tey, wax naa leen ne na nga xam ne noonu la ko mag ñu yore woon. Jamono di dox di dox ba toll fii tey, soo leen defoon woon nii du mën a mel nii.
Dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que wax naa la man bi ma gisee annonce bi, Aïcha wax ma ko, ma gis ko laa ne li ak nu mu mën a demee na ci ñëpp taxaw, parce que armeeru Ndakaar yi comme armeeru colonial la woon, moo tax ku nekk nga fi. Te ngeen xam ne Alaaji Ibrahima Diop Serigne Ndakaaru mooy dernier Serigne Ndakaaru bu ñu suul fi.
Waaw. Ah bon?
Armeeru
Mu ngi sa ginnaaw nii.
Alaaji Ibrahima Diop.
Mu ngi sa ginnaaw.
Waaw, mu ngi moom lañ fi mujjee suul comme Serigne grand. Sinon grand Serigne yëpp jaraafu Ndakaaru Paala Paye ngi fi foog na am de.
Waaw.
Moussa Diop Serigne Ndakaaru nga fële. Ousmane Diop këpp du woon Serigne Dakar, dama ne Serigne, dama ne ñooñu ak jaraaf ñooñu ñëpp boo buggee sax kilifa yi ñoom mbagam di rek ñëpp fi lañ leen denc.
Macha Allah.
Denc fi tamit ñoo xam ne ñi dañu amoon cër ay digganteeg waa Ndakaaru.
Bismillah.
Kon ñooñu nag seen sët ak seeni sëtaat boo leen di woote foog ñu yaatal woote bi ba ñu xam ne du woote li bu kese,
Incha Allah. Jërëjëf.
pour ñu xam ne seeni maam a ngi fi. Loolu daf adduna yow laa doon laaj ak yéen kii moom na tamit vraiment ñun ñëpp dañ ko ameel ngërëm.
Waaw, léegi lañ ma ko wax, waaw.
Macha Allah.
Ñun ñëpp dañu am di ko war ko dimbali, dañu am di ko war a jàppale. Ndax tey jii ci penc yi fukki penc ak ñaar yi ku ko ci mag amul, wala boobu mu maas ak Ahmed Mbaye.
Maa leen mag.
Ahmed Mbaye bu Mbàkkanda, parce que moom 95 96 du noonu ñaata 96 ans la am.
Waaw, 96.
Macha
Te mu ngi ñëw ba léegi.
Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal fan bi ànd ak wér.
Kon yéen ñëpp dafa baax ngeen xàmme ko. Boo leen di def teraanga ngeen boole ko ci, wante nag boo leen di saraxe tam ngeen boole ko ci, parce que ñiy saraxe dimbaliwuñu ki ñuy sarax, seen bopp la ñuy dimbali.
Incha Allah. Waaw. Macha Allah.
Ku nekk boo génnee sa kër jël suukar wëndeel sa bopp, sa bopp tax. Ku ñu saraxelu sondeel sa bopp tax ngay sax. Mais nag bu Yàlla defee nga am koo xam ne boo ko saraxe joxee sarax mu nangu, nga boole ko ci.
Jërëjëf grâce.
Benn bi ci des moom xam na ko, yéen xamu leen ko, parce que ku amul jot war a mën a dem làmba ja ba timis fekk la fa, nga war a sàkk sa temps di ñëw fii. Pape Serigne Abdou Aziz xalif général moom mi xam ne daan na rocceeku ñëw fii dem ci ay bërëb yoo xam ne xam naa ko, xam na ko.
Président jege si.
Lii moo tax doo am xaalis.
Président jege si.
Non, du xam nga lu tax du ma ko def, xam nga lu ma ko def, parce que rajo ak télévision ngeen yor, te daf ci am loo xam ne suy yàggee feeñ day toj, seen borom dañ koy toxal. Bien sûr du yàggaa jël di rey seeni nag fi di sarax du jur dara. Lëg daawul mbaay boo ko bëggee sarax doo xam fu mu dëkk. Ousseynou mi boo ko bëggee yóbbul añ boo xam ne fu mu dëkk foo koy jox añ. Bam su ku la bëgg a jox reer te xam fa fu mu jëm. Ah alors kon yooyu dama bëgg rek ngeen xam ne fii dafa bokk ci foo xam ne ay xar baaxu Ndakaaru ngi fi. Ngeen xam loolu. Parce que moom mii li mu bëggoon wax te waroon noppi mooy li ma leen liyaar sànq. Wax naa ne am na ay lim ci nit ñu baax ñu nekk fii, mais du ma ko wax ci rajo yi.
Waaw.
Am na ci ay béréb wax naa ne Pape Serigne Abdou Aziz ci boppam xalif général moom mi xam na ci dara, rocceeku na ma taay ñëw ci béréb sàngam, béréb sàngam, béréb sàngam ñaan ooy lu ñu xam la. Pour ngeen xam ne affaire Ndakaaru du HLM, Ndakaaru du Point E, Ndakaaru du Sicap, Ndakaaru Ndakaaru la.
Jërëjëf. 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 Leer na nañ.
Waaw, loo mën a dégg fii ñaari armeer moo fi mas a am,
Muy ban ak ban?
mooy bii ak Bel-Air. Te Bel-Air libu yi maa ngi këyit yi ñoo signé ak autorité française yi may leen ñuy suure beeñ foofu moo doon beeñ. Maa ngi texte yi. Moo tax bi ñuy wax affaire attention bi ñuy wax affaire les bases militaires yi bu français yi demee J'avais posé le débat avec Ablaye Wade. Ci laa ko ne Français yi n'avaient pas signé avec l'État du Sénégal. Ils avaient signé avec la collectivité lébu pour prendre les terres de Beignes et j'ai les papiers. Loolu laay wax, wax naa ko ci temps Abdoulaye Wade. Parce que moi, j'ai des démarches scientifiques, du ma waxoon. Alors tirailleurs yi ak ku mas a mën a dee ci fii ci biir Dakar, wax naa la doo génn Dakar. Du caageenu tirailleur, du caageenu soldat. Boo dee catholique, avant lébu yi di may français yi ñuy dem Bel-Air, Gorée lañ daan suul. Gorée lañ daan suul. Bi ñu cité dafa am lu tubaab yi wax sémaphore. Sémaphore mooy fontaine lay teg. Lébu yi ñoo ko mayoon français yi ñuy wàcc di ut ndox di dellu Bel-Air. Collectivité dafa am histoire. Kon fii du affaire actualité tirailleur. Armée yi commencé dee Dakar, duñ la bàyyi sax ñu suul la Thiès. Muy soldat, muy keneen, ñëpp fii lañ leen di denc. Moo tax le gouverneur français bi mu dee fi en choléra 1914, ñu ngi ko yóbbu fi Bel-Air. C'est le seul gouverneur ak sa fii bu ñu suul fi, yóbbu ñu ko France. Yooyu laa doon bëgg a wax daal, vraiment ñu bokk di leen ñaanal, di leen ñaan ko ñu def ñaan.
Ma may comme li mu wax, militaires yi ñoo ko yore fii. Militaires yi ñoo daan français ñoo daan financé nit muy béy foofu, di ko peinture, di ko def yëpp, di si def béton, di si def tout tout. Waaw.